أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Ala kulli haal, loolu boo ko déggee di nga xam ne kon canal bi nahu ak i'rab lañ fiy jàngale. Kon bu fekkente ne nahu ak i'rab mooy grammaire arabe yitteel na la bu baax a baax, kon canal bi sa canal la. Ñu ngi lay ñaan kon na nga dooleel canal bi. Noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partagé bu baax a baax vidéo yi. Bu ko defee tamit yow tamit, yow mi di partagé, Yàlla bind la si tiyaaba. Ala kulli xaal, tey nag ñu fas yéene ñëw suñu ñeenteelu leçon si buntu bi di anwaul xaal. Bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé, indi woon nañ xaal fu muy nekkee al mufrad, ak xaal fu muy nekkee jumlatul ismiya, ak xaal fu muy nekkee jumlatul fi'liya. Tey nag ñu fas yéene indi xaal fu muy nekkee zarfu. Zarfu nag boo ko déggee, mun na nekk zarfu zamaan wala mu nekk zarfu makaan. Bu mu si mun a nekk daal, zarfu la. Kon ñu fas yéene indi tey xaal fu muy nekkee zarfu. Ñu ñëw nag ci misaal yi. Mu ne: raaqani alwardu wasta albustaan. Raaqani alwardu wasta albustaan. Raaqani mooy rafet na ma lool. Alwardu mooy fleur bi. Fleur bi rafet na si man lool. Wastal bustaani mooy si digg tool bi, wala nga ne si digg jardin bi. Kon léegi boo ko iraab, iraab bi benn la. Raaqa, da nga naan raaqa fi'lul maadi mabni ala alfathi. Raaqa fi'lul maadi mabni ala alfathi ngay wax. Moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen, ngeen am seen kaye, ngeen di bind iraab yi. Moo tax bind iraab yi dina leen dimbali bu baax a baax, comme nu ma ko doon waxee. Kon boo jëlee sa kaye, na nga bind raaqani, raaqa fi'lul maadi mabni ala alfathi. Raaqani wa nuun lil wiqaaya, wa nuun lil wiqaaya. Nuun bi lil wiqaaya lañ koy tuddee. Wa nuun lil wiqaaya. Boo pare nga ne wal yaay maf'ulun bihi. Yaay bi moom mooy nekk maf'ulun bihi, parce que da nga ne raaqani, rafet na si man. Kon si yow la rafetee. Lan moo rafet si yow? Al wardu mooy fleur bi. Kon al wardu moom mooy nekk fa'il, nii yaay bi mu nekk maf'ulun, mooy man. Kon raaqa fi'lul maadi mabni ala al fathi ngay wax. Raaqa fi'lul maadi mabni ala al fathi. Wan nuun lil wiqaaya, nuun bi lil wiqaaya noonu la tudd. Wal yaay maf'ulun bihi, yaay bi mooy nekk maf'ulun bihi, mooy raaqani. Pare nga si raaqani. Léegi ana fa'il bi? Fa'il bi mooy alwardu. Alwardu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Alwardu fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Alwardu mooy fa'il, damm bi dafa feeñ, mooy alwardu, damm bi feeñ na ci del bi, nga ne alwardu. Kon moo tax nga naan mooy fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi wastal bustaani, wasta moom mooy nekk zarf, wasta moom mooy nekk zarf, waaye nag fii mansuubun alal xaal ngay wax, mansuubun alal xaal. Al wasta mansuubun alal xaal ngay wax. Boo paree nga ne wasta mudaaf, al bustaani mudaafun ilayhi. Wasta mudaaf, al bustaani mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Kasra bi feeñ na lool Mu ngi nii si nun bi, albustaani. Kon wasta mudaaf, albustaani mudaafun ilayhi, wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Kon lii mooy iraab raaqanil ward wastal bustaan. Zarfu nag, jàng nañ si ginnaaw, zarfu toujours day am lu ñu effacé foofu, mooy kaa'inun aw istaqarra. Nu mu waroon nekk mooy raaqanil wardu kaa'inan wastal bustaan. Léegi ñu daal di effacé kaa'inan bi, ñu daal di indi effacé kaa'inun bi, ñu bàyyi fa wasta bi, mu nekk raaqanil wardu wastal bustaan. Lu ñu effacé foofu mooy kaa'inan aw istaqarra. Nu mu waroon nekk mooy raaqanil wardu kaa'inan wastal bustaani, wala nga ne raaqanil wardu istaqarra wastal bustaan. Kon istaqarra lañ effacé foofu wala kaa'inan. Léegi wasta bi ñu bàyyi ko foofu, mu nekk wastal bustaan. Kon wasta ba mooy nekk mansubun alal xaal. Boo paree nga ne wasta mudaaf, al bustaani mudaafun ilayhi. Ñaareelu misaal bi tamit noonu la, nga ne absartul xatiba fawqa al minbar. Absartul xatiba fawqa al minbar. Absartu mooy gis naa, alxatiba mooy kuy xutba, mooy imaam buy xutba la ñuy wax xatiba. Gis naa ko fawqal minbari, si kaw minbar bi. Iraab bi tamit benn la. Absartu fi'l ak faa'il la, comme nuñ koy jàngale si ginnaaw. Boo maîtriser iraab bi, da nga naan absartu fi'l ak faa'il la. Waaye nag iraab xaqiqa bi, absara da nga naan fi'lul maadi mabni ala alfatihi muqaddaratun ala axirihi, manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin, karahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu wahidatin. Boo paree nga ne watta damirun fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi. Loolu mooy iraab raaqa absartul xatiba fawqa al minbar. Boo paree nga ne alxatiba maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Léegi fawqa al minbar, fawqa moom mooy nekk zarfu, waaye nekk mansubun alal xaal. Boo paree nga ne fawqa mudaaf, al minbari mudaafun ilayhi, wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Lii mooy iraab absartul xatiba fawqa al minbar. Absartu, bu la neexee nga ne fi'l ak faa'il la, mooy absar mooy fi'lul maadi bi, tuu bi moom mooy nekk faa'il, bu fekkente ne yow maîtriser nga iraab bi. Mais nag iraab xaqiqa bi mooy autoroute bi. Absara da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala axirihi, manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin, karahatu tawaali arba mutaharrikatin fima huwa kalimatu wahidatin. Boo paree nga ne watta damirun fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi, mooy absartu. Léegi alxatiba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Fawqa al minbari, boo paree nga ne fawqa moom moo nekk zarfu, waaye nekk mansubun alal xaal ngay wax. Léegi fawqa mudaaf, al minbari mudaafun ilayhi, wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Ñetteelu misaal bi fii mu ne talaa albadru bayna alsahaab, talaa albadru bayna alsahaab, talaa albadru bayna alsahaab. Talaa mooy feeñ na, albadru weer bi, bayna sahaabi si digg niir yi. Weer bi feeñ na si diggante niir gi. Léegi boo ne boo ko iraab talaa, danga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi, fatxa baa ngi nii, fi'lul maadi mabni ala al fathi. Talaa fi'lul maadi mabni ala al fathi. Da ngeen koy bind nag, iraab dañ koy bind. Boo bëggee mokkal iraab, da nga koy bind, da ngay xool sa cahier spécialement pour iraab kese. Loo jàng fii da nga koy bind.
Bu ko defee di nga ci jàng lu, di nga ci xam lu baree bare bari. I'raab dañ koy bind. Bu leen seetaan vidéo bi rek bàyyee ko noonu. I'raab da ngeen koy bind bu ngeen ko bëggee mokkal. Da ngeen xool seen kaye, ngeen di bind i'raab bi. Loolu dina leen dimbali bu baax a baax. Boo bindee talaa fi'lul maadi mabni alal fathi, albadru moom mooy nekk faa'il marfuun, albadru faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Albadru faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. Bayna sahaabi, bayna moom moo nekk zarfu, waaye nag mansuubun alal xaal. Bayna moom mooy nekk zarfu, waaye mansuubun alal xaal, mansuubun alal xaal. Ba pare nga ne bayna mudaaf, as-sahaabi mudaafun ilayhi, bayna mudaaf, as-sahaabi mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi. Kon lii moo nekkoon xaal fu muy nekk zarfu. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi, ngeen partagé ko, loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. Bu ko defee tamit ñeneen ñeneen mun see jot, mun see jërëndiku. Kon fii leen koy yemale, bu ñu ñëwaate incha Allah rabbi ñu indil leen beneen buntu. Kon fi amaanillah, haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.